Arrestation Ouzin Keita. Ouzin Keita arrêté nañ ko. Ñu bëri nag ñoo ngi doon tudd turam ci mbir bi. Waaye mbir bi boole na ci boppam. Moom moo ci boole boppam sans pour autant ñu cité ko ci affaire yi. Li nga xam ne mooy waa brigade d'intervention yi, waa DIC, dañoo dem seeti, dañoo dem def descente foofu ci benn appartement boo xam ne dañoo gis ay nit yoo xam ne bëri na ay Gambien ma ngi fa, ay Sénégalais ñoo fa ëpp, muy mot ci limu 14 personnes. Ouzin Keita bokk ci. Bañ ko ba leen waa DIC arrêté, fekk fa ay substances yoo xam ne ñoom dañ koy utiliser, muy suus. Suus boobu ñu utiliser nag, DIC saisir loolu ba waral ñoom ñu arrêté leen, placer leen en garde à vue. Ouzin Keita, mais nag lii ñu jot ci information, ne nañ benn réseau góor jigéen boo xam ne ñoom ñoo daje woon ci li gars yi di wax ci internet bi. Ban jàngat nga am ci li nga xam ne moo xew ci Ouzin Keita, te ñu bëri ñoo ngi doon wax Ouzin Keita dañ ko war a woo, dañ ko war a woo, moom mu boole ci boppam?
Waaw, kii Mass, xam nga Ouzin Keita vraiment tey nee nañu dañ ko arrêté. Te liñ ko arrêté, ci ñaar yi ñuy wax yépp, buñ ci doon baaxul ci moom.
Bu mu ci doon baaxul ci moom.
Non.
Waru ci bokk de.
Bu dee mbirum suus, baaxul ci moom. Bu dee mbirum góor jigéen, baaxul ci moom. Parce que tey da ngay gis nit naan la li nga diwoo xeeñoo ko. Parce que bu fekkee Ouzin dañoo toog daat ni bu ñu waxee mbirum góor jigéen ci Ouzin, kan mooy Ouzin? Bu ñu waxee mbirum suus ci Ouzin, kan mooy Ouzin? Ouzin kan la? Mooy koo xam ni dafa feeñ ci musique. Di def musique comédie, musique comédie lay def.
Comédie musicale.
Parce que comédie musicale, satala bu amul kubéer gambala, satala bu amul kubéer gambala, le mot boobu dafa am lu muy nekk ci sa bopp di ci dox. Loolu mooy musique comédie. Léegi ci musique comédie boobu muy def moom, dañ ciy gis ay façon yoo xam ne mu ciy def, ay façon yoo xam ni façon yi muy def ak façon yi ko musiciens yi di defee bokkut.
Bokkul.
Ba pare, xam nga moom, wax dëgg Yàlla, xel da koo tuumaal balaa tuuma di am. Xel laa wax, xel da kaa tuumaal balaa tuuma di am.
Jumbo, li nga wax baaxul de.
Non, déedéet, non, xel. Xam nga tey moo wax la benn affaire. Est-ce que xam nga nit li ko composé, est-ce que xam nga ko, Mass?
Lan moo composé nit?
Est-ce que xam nga nit ci boppam moo mag ay atam, xam nga ko?
Waaw, nit mun na mat atam.
Hmm?
Nit mun nga ko gis mu mat ay atam.
Nit moo mag ay atam.
Mun na ko mag.
Ndax lan?
Mun na ko mag parce que da ngay gis nit des fois ngeen ne ko yow yaa mag sa at.
Déedéet, xam nga nit fi muy sosoo. Boolewuñ ko ci at yi. Bi mu juddoo lañ tàmbali. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Moo tax nit, Yàlla mi ko bind rek a ko xam.
Léegi nan la mën a magee at?
Non, xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Fan lay Sosoo si biir bi nga bëgg a wax.
Ëmb buy sosu, boolewuñ ko ci at yi.
Mais loolu mënul bokk parce que loolu.
Waa déedéet, moo tax xoola dafa am fu may waxee, dama bëgg mu gaaw.
Phase néonatale la, loo xam ne déjà fœtus la, embryon.
Xoola.
Soog a mun a nekk.
Loo gis nag, buñ koy daté, bu ñuy daté, xoola, bu ñuy daté Dakar Live. Mooy bi nga sosee.
Waaw, mais loolu mënoo ko boole ci at.
Mais Waa xaara tuuti ma wax la.
En termes scientifique.
Xoola Liñ ko mënut, xam nga lu tax doo ko boole ci say at? Xam nga lu tax doo ko boole ci Waa déedéet, nit ba matee nit yàgg na.
Matagul nit.
Xam nga loolu. Ñëw bi, est-ce que xam nga tey, est-ce que xam nga benn ruu magul moroomu ruuwam?
Waaw, d'accord naa, loolu dëgg la.
Jëmm yi ñoo magante quoi.
Jëmm yi, jëmm yee magante.
Est-ce que lu tax xam nga jëmm yi magante, xam nga lu tax? Xam nga lu tax Yàlla def ko? Pour respect.
Considération.
Waaw kay.
Nit jox
Mais kenn magul kenn. Comprendre nga ni mu wax? Moo tax ma ne la nit ci boppam, yaa ngi dégg? Jëmmi nit moo mag ay atam. Parce que ñun xoola fi ñu tàmbalee, dafa fekk Yàlla tàmbale bu yàgg ci yow. Kon li Yàlla daj ci yow moo ëpp ñun lu ñuy daj ci yow.
Du dëgg. Léegi ginnaaw bi mu dajee ci yow loolu moom Yàlla ba pare wàcce ko. Wàcce la ci kaw suuf. Léegi comme moom rusoo ko moom Yàlla. Rusoo ko moom Yàlla. Yaa ngi dégg? Léegi sa yaay ak sa papa nag.
Boo rusul Yàlla kay, nooy rusee sa yaay ak sa papa?
Déedéet, xanaa am loolu nit léeg-léeg am bëri nañu respecté seen kilifa te respecté wuñu Yàlla. Am na fa.
Ah bon?
Way.
Ah.
Barki Seexu Tijaan.
Yàlla mi la sàkk.
Non, am na ñoo xam ne si ku dul seen kilifa li Yàlla wax su soxlawuñ ci dara.
Ah Jimbori, li nga wax garaaw na de.
Waaw.
Ngeen ma lan?
Way, xam nga tey dafa am lu Yàlla moom ci yow, am lu way jur moom ci yow, te lépp lu ma way jur moom ci yow Yàllaa ko ko jox. Kii naka maas, Yàlla moo ne bu kenn def góor jigéen. Ngay def góor jigéen, xam nga souvent léeg-léeg sa yaay di ko gis bàyyi la ci biir. Kon léegi nag respecté nga Yàlla, respecté woo ko de. Mais respecté nga sa parent de. Waxal. Comprendre nga li mu la wax. Léeg-léeg nit respecté Yàlla te du respecté ay waajuram. Mais dama ni tey jii ndax ñii yëpp di lii yëpp di feeñ, rus nañ Yàlla wala rus nañ seeni waajur wala rus seeni moroom wala dëkk bi ñu dëkk rusuñu ci. Léegi da ngay jàpp ni rusuñu ci kenn.
Rusuñu ci kenn, waaw.
Maas.
Dégg naa dëgg de.
Xam nga tey boo toogee ne ma li nga def waroo koo def. Est-ce que xam nga loolu wax bu rëy la te dafa tuuti?
Ah bon?
Waaw. Xoola.
Li nga def waroo ko def.
Waaw, boo ma nee li nga def waroo koo def rek, wax bu rëy ngi noonu maas, boo xam ne sénégalais da koo xeeb. Parce que tey nit buy def borom ñaari tur. Boo ko nee waroo koo def rek, wax nga ko wax.
Wax nga ko wax ci biir wax.
Nit tamit bu ñëwee feeñ ci dëkk ba ku nekk di la roy, fu nekk ñu la fa invité, nga feeñ ci mbirum suus rek, waro li bu nee la li ngay def waroo koo def, wax na lu rëy. Mais tamit gis nga bi loolu yëpp jàllee ba pare nga def ko ci dëkk bi, def nga lu rëy waay sa waay. Kon ñii def nañ lu rëy.
Def nañ ñu rëy de. 14 personnes.
Def nañ lu rëy.
Te nag dinaa ñëw ci li Ndeye Gueye wax ba mu demee seeti ji ko.
Waaw.
Dinaa la bàyyi nga développé.
Waaw, ma ni Def nañ lu rëy.
solo.
Du dëgg. Mais dama ni Ouzin souvent léeg-léeg xel da koy tuumaal.
Mais Jimbori, est-ce que xam nga man sama xel fan lay nekk?
Waaw.
Sama xel mu ngi naan ay Ouzin mi buñ ko jàppee xool téléphone am wala xool ñi nga xam ne ñoo ko doon fréquenté.
Waaw.
Ndax dossier bi du doon affaire Pape Cheikh Diallo.
Waaw, non. Non.
Dossier Ouzin Keita.
Non, xam nga tey dafa am ko xam ne.
Yàlla bu mam.
Xoola, dafa am ko xam ne.
On le souhaite bien.
Est-ce que xam nga dafa am ko xam ne. Du ma tudd turam, dama koy kii nii rek. Ñun biñ juddoogul dégg na dañ ko dégg ci mbirum góor jigéen ba niñ juddoo.
Kan?
Fan yi xoola mosuñoo dégg mu wax. Mi ngi wax.
Kan?
Mi ngi wax daal.
Kan mooy wax?
Non, xam nga tey dama ne ki nga xam ni tey kenn mus bi ñu juddoo moom lañ ñu jox comme ni diw mi kat borom ñaari tur la.
Góor jigéen la, waaw.
Góor jigéen la.
Waaw.
Ñun biñ juddoo ba nekk mag ba màgg fii, maa ngi dégg, maa ngi doog a dégg baatam te mi ngi wax.
Du tax muy wax?
Déedéet.
Moom est-ce que war na wax?
Lu tax mu toog ay ati at waxul, actuellement nii mi ngi wax.
Léegi moom.
Te nee na kenn soo ma dégloo ma wax la.
Waaw.
Ay 14 millions de personnes dinañ dugg ci sa live déglu. Wax na ko loolu parce que man fi ma dem daa bari, li ma xam daa bari, moom moo wax loolu. Xoola Mar.
Tey Yàlla.
Am na benn baat dinaa ko répété balaa ñuy dem ci Ouzin.
Waaw.
Nee naa la affaire góor jigéen yi ni mu yeewoo nii.
Waaw.
Est-ce que xam nga ku boo xamee àddina dëgg, jëla sa bagage nga dem sa yoon.
Boo xamee àdduna, jël sa bagage.
Jëla sa bagage nga dem sa yoon. Bu dee xam nga àddina dëgg. Maas, ma jox la benn affaire lu ñuy ma jox la fenn fooy xoolee àddina. Ma jox la ko nii.
Waaw.
Est-ce que xam nga sapeur pompier bu fekkee tàkk-tàkk di tàkk, day taxaw ci ginnaaw wax la degré tàkk-tàkk bi wala day dugg ci biir?
Sapeur pompier.
Bu ñëwee fekk tàkk-tàkk di tàkk.
Waaw.
Day taxaw ci ginnaaw tàkk-tàkk bi wax la degré tàkk-tàkk bi.
Waaw.
Wala day dugg ci biir tàkk-tàkk bi xam degré bi?
Non, day taxaw fii rek xam degré tàkk-tàkk bi. Wax Tàkk-tàkk bi.
Natt ko. Xoola àddina nag noonu lañ koy nattee. Gis nga boo ko séenoo nii.
Waaw.
Ci yi ñuy def yu ndaw ndawaan mun nga cee xam yu mag yi ñëw.
Ndeysaan.
Kon dama lay wax ni fii. Sayee.
Ok.
Jeex na.
Ok.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que tey waa mbirum wàllum tur, ñaari tur, borom ñaari tur, dafa am affaire bu garaaw bu ci nekk. Du dëgg.
Mais li nga ma wax sànq daf ma yéem ba léegi, te xam naa ne tamit du man kese la commencé jaaxal, mais ñu bëri ñoo ngi bàyyi xel ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko.
Waaw.
Mooy ngeen ne ki nga xam ne du doon wax te ñu ngi ko doon lim ci wàllum ñaari tur yi, jamono ji nga xam ne ubbi nañ débat wu ñaari tur yi, dafa commencé di wel-wel.
Di wax, te man laa wax de, maa la mag, juddu naa fi ba heure bii musuma dégg voix am.
Ay waay.
Ñu ngi koy dégg nii muy wax ba pare daf da tey booy seet dayoom, moom dayoom dafa yore dayo télé, dugg ci dayo live.
Dayo télévision la yor, dugg ci dayo live.
Dayo live, parce que tey sooy seet suñu waxee Mañan Kassé, xam nga moo fi dañuy jàpp ne moo fi jiitu. Mën nañ ko jàpp sax comme ambassadeur parce que moo mag ñëpp. Am na wala amul? Mais bu demee bay dugg ci ay live di wax. At bii nii, at bii nii maas. At bu tàng jër la.
Waaw, at bi, ah non non non, Jimbori, te man li ma yëm, at bi demagul fenn.
Waaw, non, dama ne.
At bi demagul fenn de.
Waa léegi, mais ñun dafa am jàngat buñ ci war a jàngat te jàngatuñ ko. Est-ce que xam nga loolu?
Ah, doy na waa de, man de damaa yéemu.
Wuy ma ne.
Waaw.
At bii dafa am jàngat buñ ci war a jàngat.
Waaw. Lan lañ ci war a jàng?
Est-ce que xam nga chaque siècle wala chaque 50 ans, Yàlla moo ñëwal boppam saa mu yónni kenn.
Waaw. Ok.
Parce que actuellement nii ku weeru ñii nii ni ñuy weeroo, da ngay xam ni xoola dafa indil Sénégalais yépp crise su bopp bett leen. Kon Yàlla mooy weeraat, mooy weere lépp lu xam ne jaaduwul. Am na wala amul? Mais tey bu ñu toogee ñun ba ay ñu naan réew mi tey ku ñu mës a naw lu mu ñu nawee, lan lañ am?
Réew mi.
Waaw.
Réewu jàmm, réew bi nga xam ne teraanga la, réew bi nga Réew jullit la.
Est-ce que xam lan? Ok, ma wax la suñuy teraanga lan la.
Mooy lan?
100 mètres yoo daw ci Sénégal romb benn bàmmeelu waliyu, yow dong yaa ko fi am. Dëkk yi ngay lim yépp, saa boo demee benn waliyu ngay lim.
Benn wëlu yu nekk ci dëkk bi, téye dëkk bi.
Dëkk yi ngay lim yi la wër.
Waaw, Touba.
Sax dëkk, déedéet, du waxuma fii, ma ne yeneen dëkk yu bokkul ak Sénégal.
Ah, yeneen dëkk yu bokkul ak Sénégal.
Ay benn wëli yi nga leen limal. Sénégal dong ngay ñëw, 100 mètres yoo daw romb benn bàmmeelu wëli.
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay wax di.
Ma ni la laa wax.
Bàmmeelu waliyu yi. Yi nga xam ne da nga leen di romb.
Waaw.
Bëri na kilifa yi, kilifa yooyu ñoo ŋànk réew mi.
Déedéet, xam nga li ma lay jël jox repère.
Waaw.
Boo demee ay Maroc, ay Algérie yooyu noonu, ay benn wëli yi ñu la ñuy am yoo mën a tudd seen tur ni foofu la dëkk.
Waaw, léegi yow.
Léegi boo ñëwee Sénégal.
Waaw.
Ay wëlli yuy wëlli yu 100 mètres da ngay romb benn wëlli yu. Kon ndax jaadu na li ngay tudd, li ñuy tudd nii ñu tudd ko fi?
Non, jaaduwul. Moo tax ma ne la ñi ŋànk réew mi rek tax nañu ba sax nit ñi da yor nañ xoolaat seen toogaay.
Waa léegi yow xam nga ay wëlli yu nga bëri la woon.
Waaw.
Ñeneen ñi am ay benn benn wëlli yu. Léegi ñu amoon benn benn wëlli yu kenn tudd leen ci lii. Yow mi amoon 100 wëlli yu, yow yaa commencé di feeñal ay 100 ay nit yu xam ne nii mooy loolu quoi.
Ah, c'est grave, loolu est grave.
Léegi li fi maam bàyyi woon, bàyyi moo ko yàq wala doom, kan la?
Ñaar yëpp.
Non, xam nga li fi maam bàyyi.
Parce que baay daa ñëw fekk doom.
Baay.
Doom daa ñëw fekk baay.
Kon baay moo ko yàq. Ndaw sànku.
Ah, bañ.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xoola ma wax la dara. Xam nga sànkute, xam nga ko?
Sankute.
Waaw.
Sankute. Ku sànku.
Waaw. Sànku, waaw. Sànkute mooy ku sànku kenn nit lay doon.
Waaw.
Mais sànkute mooy ñu bëri ñuy sànku ji di dem di sànku.
Ah.
Fa nga toll nii.
Mooy ñu torox rek, mooy ñu yàqu.
Non, pas torox. Sànkute Bokkul ak toroxtaange.
yàqu. Mooy yàqu.
Waaw, léegi yow dama ne instant bii li nga am yow, parce que chaque, wax naa la, chaque 100 mètres yoo daw da ngay romb benn bàmmeelu wëli, parce que boo nee dareet Njaasaan da ngay jot ba boo nee dareet Kees di nga fa fekk Cheikh Ahmad Ndiéguène mu nekk Kees, Ablaye Yaqin Diop. Yaa ngi dégg, nga avancé waat dugg Njaasaan, romb Cheikh na Sadibou, nga dugg Tiwaawan, chaque 100 mètres.
Alaaji Malick Sy.
Alaaji Malick.
Ñëw Kaolack.
Nga dem Kaolack noonu.
Baye Niass.
Booy dem ba Louga di ngay romb ay bàmmeelu wëli.
Waaw.
Du dëgg.
Boo demee Porokhane sax fekk fa Maam Jaara Buso ba ca Porokhane.
Waa kay, léegi nag yow tey, yow mii tey nga xam ni loolu moo doon sa valeur yow. Parce que tubaab yi gisoo bu ci nekkul tiijaan bii day nekk murit wala mu nekk xaadir, teraanga la woon ñu daan ñëw ñoom. Parce que dañ daan ñun demoon nañ bañ naan Màkka mooy Sénégal, mooy Màkka Afrique.
Waaw, walaay walaay.
Léegi Màkka Afrique jooju ñu doon bàkkoo, est-ce que amul ñu ko dégg dugg ci biir teg benn système bu ñu ko yàqal?
Mais mënuñ ci dara.
Parce que ñun déedéet, ñun dañoo amoon lu baax, au lieu que ñu garder valeur yooyu am ñu nekk di ko caaxaanee ba loolu actuellement nii sayee.
Non, ça y est pas, mënagul jeex.
Maas.
Réew mi fondement bi ko téye.
Waa Maas, fan yi paase nii.
Waaw.
Xam nga réew buy daanu ci jikko. Est-ce que xam nga ban façon lay daanoo?
Nan la war a daanoo selon toi?
Ñi nga jàpp ni ñoo war a yeete. Ñooñu ñooy yor jikko jooju. Nga xam ni ay valeur jikkoom mi ngi daanu.
Ok, ñu ñëw ci ñuy yeete ak ñu yor jikko jooju noonu.
Waaw.
Ahmed Khalifa Niass, gis nañu sortie bi nga xam ne def na ko. Mais balaa ñu ñëw ci Ahmed Khalifa Niass, dañuy ñëw ci ki.